Ak sa waa tim, sama maam yi, sama tante yi, ñoom ñëpp maa leen di nuyu.
Ah, kan moo la wax danga fi am, kan moo la wax danga fi am ay maam nag? Ah, da nga dégg danga fi am ay maam?
Ah, damaa xam ne yow ñu lay seetaan am na ay mag.
Ah, léegi ku la wax mag yooyu say maam lanu?
Ah, mat nañ ma maam.
Man pour man sama papa ak sama yaay rek ñooy sa maam ak sa yaay yaayam wala yooyu.
Waaw, nit ku la mat maam rek mën nga ko wax maam.
Ah, man de loolu xaw ma ko woon. Man de dama yaakaaroon ni sama papa nga war a wax maam ak sama yaay ak sa yaay yaayam ak sa papa sa yaay papam. Kon nit koo xam ne kii war na la mat maam rek war nga ko wax maam.
Waaw.
Ah, jeena ba nag man loolu de xaw ma ko woon. Léegi kan nga war a wax mag kon?
Mag.
Waaw.
Ñoo xam ne xaw nañ ma magee ay 1 an, 2 ans yooyu.
Lan mooy cëkkañ cëkkañ foofu si néeg bi?
Sama yaay la, génn na.
Nee naa leen bëgguma benn bruit foofu tamit, s'il vous plaît. Waaw, léegi nga ne ku la magee 1 an, 2 ans jëm kaw rek kooku sa mag la.
Waaw.
Ah, pour man kooku yéen a maase war a ko wax mag.
Déedéet.
Ku la magee 1 an, 2 ans jëm kaw rek kooku daal sa grand frère wala sa grande sœur.
Waaw, parce que lu mu metti metti magee na ma sax au moins benn at wala 2 at yooyu.
Ah, ku la magee benn at, 2 at ka sa saayes la nag, jeena ba yow tamit. Ah, man de loolu mosuma ko xam. Léegi kan mooy sa tante léegi, comme bu mu leen woon kii sa tante la?
Comme genre ay 30 ans, 25 ans jëm si kaw 40 ans yooyu, sama moroomu yaay yooyu ak sama moroomu tante.
Baax na. Léegi man comme man sama mag bu jigéen sa lan la?
Sama bàjjen la.
Ah déedéet, sama mag bu jigéen. Sama mag bu jigéen sa mag la.
Déedéet, sama bàjjen la de.
Déedéet, ku la wax loolu?
Sama bàjjen la de.
Non, jeena bi yow ku la jàngali sama mag bu jigéen sa bàjjan la?
Waaw.
Ah, man de loolu yaa ma ko xamal. Léegi sama mag bu góor sa lan la?
Sama papa la.
Di yow jeena bi yow nag yow sama mag bu góor fu mu nekkee sa papa? Man mi maay sa papa nga bëgg wax sama mag bu góor? Sama mag bu góor sa mag la.
Seet baay kay sama papa la.
Déedéet, sama mag bu góor da ngay ne kii sama magu papa la. Kon sama mag bu góor buñ la nee kii sa lan la, da ngay ne sama papa la.
Waaw, comme rek ni may waxee papa papa.
Ah, pour man da nga war a wax de grand frère sama papa.
Sa grand frère papa.
Waaw.
Grand père sama maam la tamit.
Non, grand père mooy sa maam, mooy sama papa. Man sama papa mooy sa grand père. Mais dama ne sànq ci biir wax ma ne pour man da nga war a wax sama mag que c'est ton grand frère. Bala nga ne c'est le grand frère de mon père. Nan lañ koy waxee?
Maam rek.
Lan la ñuy wax maam? Yow yaa ngi réer de, yaa ngi nelaw de, da nga gëmantu.
Déedéet.
Kan mooy sa maam léegi? Maam mooy kan?
Maam koo xam ne mat na sama papa papa rek wala mat na sama papa yaay rek, kooku ñooñu ñooy sama maam.
Ah ok, kon képp koo xam ne mot na sa papa papa wala sa papa mot ko yaay, kooku maam nga koy wax, doo ko wax yaay. Ah ok, léegi yow say morom moom say morom la, ñooñu moom doo leen wax say mag wala leen say morom.
Déedéet, sama may morom ñoo xam ne mag naa leen benn at wala ñoo xam ne ñun ñoo tolloo maas. Seen tur rek laa jaar.
Ah, doo leen wax tante ñooñu?
Déedéet.
Ah bàyyi, ah oui, say morom mun nañ nekk sa tante nag. Ah jeena nag yow nag yow nag yow nag yow nag yow nag. Ok, léegi yow am ngay xarit?
Man benn xarit rek laa am.
Waa, benn xarit nga am, nu mu tudd?
Mama Diop la tudd.
Mama Diop.
Kooku ñun ñoo bokk classe CI ba cinquième bi ñoo bokk classe.
Mama Diop, yéen a bokk CI ba cinquième secondaire tey?
Waaw.
Moo tax nga bëgg ko def xarit?
Kooku moo yàgg veer yi sax ñun ñoo ko nduroo.
Mbaadu moom fu mu dëkk?
Fii nii rek, soriwul, si côté juma bi.
Ah, kon moom nga jàpp daal def ko xarit quoi.
Waaw.
Ah, macha Allah. Xarit bu jigéen, xarit bu góor moom am nga ko?
Ay xarit yu góor, aw ma xarit bu góor de. Xanaa suñu waa kalaas yi, ñooñu rek nekkuñ samay xarit de.
Ah, loolu mooy lan?
Si l'islam loolu dafa xaraam.
Astafirullah, lan moo xaraam am xaritu góor?
Waaw, surtout jigéen bu amagul jëkkër, loolu baaxul.
Ah, jéena ba nag génn si li nga nekk nag yow tamit.
Loolu koo ko laajte dala koy wax. Loolu moo tax ñu ne góor bu nuyuwee jigéen boo xam ne leew na ko jabar, loolu ku góor ki mën nañ sa jël pontu daaj ko si boppam. Loolu par rapport l'islam.
Ah non, man Dieynaba, man de comprends pas. Léegi yow sa copain yi dinañ la gis ci live, dinañ mer de ne aha, kon yow ah.
Ñu samay xarit de, ñooñ samay mag lañ parce que ñoo ma mag, mag laa leen jàppee.
Mag nga leen jàppee. Comme yow amoo genre ay copain, ay fréquentation, ay góor yi ak yooyu?
Xanaa sama mag yu góor yi suñu waa kër.
Non, mais ñeneen ñoo xam ne ñu ngi dëkk biir Dalifort, ay copains yoo xam ne da nga leen di seeti ji, ngay naan ak ñoom ataaya, di dem ak ñoom géej.
Jamais de la vie.
Doo dem géej ànd ak ñoom?
Man géej, man duma fa sax dem. Moo tax suñu waa kalaas suñu dem géej, damay ñëw tàggoo, suñ ma bàyyiwul duma dem.
Ma Dieynaba, yow nga ne amoo fréquentation, doo ànd ak ay xale yu góor di dem sortie, di dem soirée, di ah?
Non, loolu ñeme ma ko sax.
Ah, lu tax ñemewoo ko? Loo siy ragal? Yow say morom rek a nekk fii, seen xariti góor woo leen ñu dem sortie, ah, lekk jën, dem doxantu ji, parfois ñu guddee ñëw, après seen yaay ne ah, yow kii yéen a àndoon. Sañoo lool? Ah, lu tax sañoo ko nag?
Dama ni baaxul rek.
Ku lay dóor?
Kenn du ma dóor de, waaye man loolu bëgguma ko.
Ah.
Di fréquenter ay góor, loolu bëgguma ko.
Ah, mais fréquenter góor, pour man dara nekku si. Góor ak jigéen dañu war a di jaxasoo, di ànd, ay xarit, ay yooyu yaa rien.
Dara dara nekk na si de, si l'islam foo dem dinañ la ko wax. Góor ak jigéen waruñoo xaritoo normalement.
Man de loolu de xam moo kon yaa ma ko xamal.
Man ko lewu la jabar.
Ah bon, man de je savais pas. Kon soirée xale yu góor yi di organiser, invité la ne la tey doo dem?
Duma dem, man mii mos ma dem sa soirée, aw ma sa lu soirée di.
Ay yow, soirée rek ak neex. Astafirullah. Ah, yow tamit. Man de mosuma xam lii.
Ah.
Yow dëkk bi gaay ba ngi jékki-jékki waa soirée moom, boo demul di nga dem matinée moom, matinée.
Yooyu yëpp duma man suñu góor waa classe musuma sa ànd ak ñoom.
Ah, duñ la invité seen kër nga dem naani ataaya?
Xaw ma sax seen kër, ñu si bëri xaw ma si seen kër. Kenn kenn laa si xam seen kër, te mu ngi si koñ bi fii nii la dëkk.
Ah, mais parfois sa waa classe yi góor jékki-jékki ne la nañ dem suñu kër, ñu dem ñu añ, ñu naan ataaya.
Jamais de la vie, man du ma añee kër jàmbur.
Ah ah ah, man de xaw ma ko woon. Léegi sa xarit bu jigéen bi nga wax sànq, tey bu ngeen di waxtaan, ci lan ngeen di waxtaan?
Man daal xam nga moom mi du ibaadu, dama koy gën a renforcer ci alxuraan bi, ci ibaadu bi, di ko yeetu chaque jour.
Ah ouais? Loo koy wax, exemple comme lan?
Dama koy wax boo doonee ibaadu, man ma doon ibaadu, day rafet torop.
Ah, mais nit mën na bañ a nekk ibaadu fekk mu ngi jege boromam, mu ngi def lu baax, di wax lu baax.
Dama ma koy daa gën a renforcer, di ko gën a conseiller si ñu ñuy jàngee ak di ko alxuraan bi, di ko si gën a jàppale.
Léegi yow lan moo la poussé nga jékki-jékki muuru nii te nga nekk xale bu ndaw? Lan moo tax nga muuru te yow majeur go? La plupart dañuy naan Jigéen boo majeure ngay musóoru. Lan moo la poussé yow nga muuru jékki-jékki rek? Man santuma la ko, xanaa sa yaay ma la ko sant? Kan moo la ko sant?
Kenn santuma ko.
Ah, lu tax léegi nga jékki-jékki rek nga xëcc ji kaala nga teg ko sa bopp bi nga muur ko?
Yàlla rek, Yàlla mooy changer nit.
Ah.
Parce que saa su ma doon jullee damay wax: "Yaa Allah, guide-moi sur le droit chemin." Te Yàlla muy Guidé na ma.
Dégguma.
Saa su ma doon julli damay ñaan Yàlla.
Man dafa am écho buy def foofu noonu, dama xamul buntu nekk bi tëjuwul wala lan la, am na luy def écho foofu de. Amul téléphone bu nekk foofu?
Déedéet.
Parce que am na luy am retour bu sew ci man. Nga ne boo doon julli?
Damay ñaan Yàlla ne ko na ma guider sur le droit chemin.
Ah bon?
Te
Lan mooy le droit chemin? Gars yi, s'il vous plaît, mën ngeen tapoter live bi. Ah, dafa am solo wa seetaan bi am na solo, mais xam nga TikTok souvent bu gisee muur ak yooyu rek mooy loolu. Bu ngeen tapoter sama côté ngeen di tapoter rek, incha Allah. Lan mooy le droit chemin?
Comme ça mu jubal ma ci yoon bu baax, gën maa xiir ci boppam daal.
Moom Yàlla.
Yàlla sama xarit la de.
Ah, yow da ngaa gis Yàlla ba ne Yàlla sa xarit la?
Gisuma ko de, waaye jàng naa ko.
Jàng nga ko. Léegi kan mooy sunu borom?
Yàlla moom mooy nit koo xam ne amul yaay.
Ah. Déet, Yàlla du nit de, Yàlla du nit moom. Foofu ko fa lii rek day wane ne xamoo ko kon.
Xam naa ko de, damay jiw.
Waaw, kan mooy sunu borom?
Moom mooy suñu créateur. Moom moo ñu créé, moom nekk comment on dit?
Mooy ki ñu bind.
Waaw.
Ki ñu bind moo boobu moo la réer. Yàlla sunu borom mooy ki ñu bind. Waaw, moom mooy kan?
Moom mooy
Kan mooy yaayam?
Non, amul yaay, amul papa, amul doom, amul famille, amul dara.
Ah bon?
Moom moo nekk kuy gis lépp, kuy dégg lépp, koo xam ne day sauver ay vie yu bari, te saay suñu defee erreur mu pardonné ñu.
Kooku de baax na moom.
Yàlla aka am yërmande.
Moom sunu borom.
Balaa ngay xam Yàlla aka am yërmande, nga xaar ba ay 3 heures du matin nga julli ñaan ko, loo mënti ñaan dala koy may, incha Allah.
Ah, sunu borom boo xaaree ba ay 3 heures du matin nga jóg nga julli, loo ko ñaan mu may la ko.
Wala heure fajar bi noonu.
Ah ouais.
Julli 3 heures du matin boobu moom moo tudd tahajjud, la prière tahajjud.
La prière tahajjud.
Boo si boolee ay istighfar, loolu moom.
Loolu ay mbóot la de.
Istighfar.
Est-ce que yaa ngi koy def?
Maa ngi koy def kay.
Ah bon?
Istighfar.
Kon lu baax la loolu.
Lu baax la kay.
Ah, macha Allah.
Istighfar moom moo nekk loo xam ne yaa ngi jéggal sa borom, moom mooy astafirullah.
Ah, ok, kon doomu aadama boo tooñee sa borom mën nga toog di ko jéggalu naan astaghfirullah.
Boo ko nga xaar ba heure boobu nga tuub, nga jéggal, te boo ko tuubee nga bañ kaa defaat.
Ah, kon mun naa jékki-jékki tooñ borom bi, ma xaar ba heure bu baax boobu ma ñëw ma tuubal borom bi, ma bañ a delluwaat ci li taxoon ma tooñ ko. Léegi sunu borom foofu mën na ma jéggal ci loolu.
Mën na la jéggal yépp.
Ah ouais.
Mais day boole mu jóge sa xol directement te mu sincère ci yow.
Ah, booy tuub na doon lu dëggu ci yow. Ah ouais, yow jàpp nga ni am na looy def loo xam ne war nga ko mën a tuubal borom bi?
Non, lenn daal laa xam ne tuubal naa ak suñu borom mooy musique yu ma doon déglu yi, loolu kese moo ma metti.
Ah, da nga Ñaan sunu borom que musique yi nga doon déglu yi da nga ko jéggalu.
Jéggalu naa ko kay, parce que musique al ak tamit alxuraanu Yàlla mënul dëkk ci benn xol.
Kon da nga bëgg wax alxuraan moo gën a fort musique bi ñuy déglu.
Musique baaxul, day yàq xol.
Ah Dieynaba nag, musique ak nu mu neexee.
Baaxul de. Xanaa musique gu alxuraan yi mën naa la ko jàppal léegi.
Ah, kon am na yooyu déglu yow.
Daa am ay musique alxuraan yoo tudd najet.
Waa.
Yooyu la musulman war a déglu normalement. Musique pour chrétien yi la.
Ah bon?
Waaw.
Donc musique bi ñuy teg nii di fecc ak yooyu noonu du lu baax.
Baaxul de.
Man de loolu xaw ma ko woon. Pour man yow dëkk bi ñëppay musique di Dieynaba.
Am na ñu ko dul def de, am na ñoo xam ne man damay daw musique sax. Xaama jàppale benn.
Waaw, jàppal ma ma xool ban ngay déglu yow.
عروسة النور تاج الفجر يفرشها نجما يشاء فيها أنوار وأنوار مبارك زوجها على دوار زوج وتائل والفار كل القلوب تنام. Daa ne baax na de.
Ah, léegi lii du rëm tam bitam yaa asugay. Man li may dégg ni daa mel ni mooy rëm tam bitam yaa asugay.
Déedéet, lii alxuraan la.
Ah bon?
Bii nii yëpp yi yëpp am na. Boo xoolee sax ci alxuraan lañ ko bind.
Non, bul wane, bul wane. Waaw, lan lañ koy bind?
Alxuraan lañ ko bindee nii.
Léegi li muy wax ne nii am na loo si xam yow?
Benn bi sànq bu ma jàppoon loolu moom pour mariage la, célébration mariage.
Ah, kon ñun bu ñuy mariage jaratul ñuy teg ay yenn musique yi.
Am na ay ibaadu yoo xam ne yii rek lañu jàpp ay nachet.
Léegi yow yii nii kan moo la ko xamloo?
Man yii nii bi ma gënee dugg ci alxuraan bi laa ko xam.
Ah bon?
Parce que dama tappe musique alxuraan ma gis.
Arabe la, arabe, arabe, arabe.
Waaw, ma koy jàng par nànk nànk.
Am na yoo si xam kon?
Yu bari maîtrise naa ko de.
Léegi jàppal ñu ban ak ban comme ça nga siy jaaraat may xool. Man de pour man da nga naan ah.
Waaw, ma jàppal ñu fii.
Ah, man de Dieynaba jaaxal na. Ah, Dieynaba de dafa waane moom. Man de maa ngi toog fii naan rimbax papax rimbax papax ah.
يا طيبة يا طاولة يا
Ah.
نادي والهوى نا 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 والهوى نا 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 لم طيبة يا طيبة يا طاولة يا نا سيدنا لي والهوى نا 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 والهوى نا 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 لما صار النصاني صاروا دمعي.
Waaw, léegi yow lii boo koy déglu nan la lay def?
Day féexal sama xol bi, day ma ni yéen comme genre musique boo leen koy déglu nu muy féexalee seen xol bi ngeen di fecc yooyu yi.
Waaw, ñun buñ toogee fi naan nii rimbax papax rimbax papax nu ñuy bégee, yow booy déglu yi yow nan ngay bégee?
Noonu sama xol bi day féex, damay xam ni lii niwu Yàlla laay déglu.
Ah.
Alxuraan la.
Mais ñaari ban moo siy dëgg? Mooy bi nga déglu nii ak ñun rimbax papax bi, sunu bos bi dëgg mooy dëgg bi de.
Bi may déglu nii moom moo gën a baax, moom mooy dëgg bi.
Loolu nga yaakaar?
Waaw kay, absolument.
Ah, waaye du ngeen ma teg Dieynaba.
Yaa ustaas, boo laajte dina la wax musique baaxul, te musique day wowloo xol, day def yépp.
Ah yow, musique day wooloo xol? Musique buñ koy déglu dañuy fecc kontaan bay jëkkati xaalis di maye.
Seytaane moo leen koy def loo moo tax.
Seytaane mel ni mi.
Loolu moo tax ñu ne nit booy julli nga jéeg saay musique nekk sa xel, del wax auzu billahi mina sheytaani rajim, la hawla wala quwwata illa billah.
Ah, ñun de dañuy toog fii, dañuy woy, dañuy kontaan, jël alal bu bari di ko maye.
Baaxul de.
Ay yow tamit Dieynaba nag, lu tax nga ne baaxul?
Dama xam ne Yàlla bugg ko rek, te Yàlla lu mu buggul jullit bi waru kaa def.
Ah yow, ñun Sénégal ñun li yàgg nañoo ak ñun de Dieynaba, yow juddoo ko nga bëgg ko fi dindi. Ay yow nag da ngay xaar nag Dieynaba, da ngay xaar de. Yow Sénégal ñun musique ba ñu juddoo ba léegi ñu ngi koy déglu ba tey ji, soirée yi gisoo lu muy feesee dell rang yi.
Day fees dellu, waaye bu fekkee alxuraan bi léegi ñu ngi koy commencé valoriser Sénégal, te am na fu muy toll foo xam ne alxuraan bi moom mooy ëpp, moom mooy gën a am doole ka ay musique yooyu.
Ah mais gars yi parfois dañuy am ay jàngkatu arabe ak alxuraan, bu ñu defee gratuite sax du am kenn.
Billaay.
Ah, lu waral loolu?
Daa fekk Sénégal instant yi dafa xaw a jaasoo tuuti. Loolu moo tax te léegi foo dem ci àdduna bi alxuraan baa fa gën a valoriser, comme genre France boobu noonu ngeen nekk keroog Albadri mu ngi fa invité ñoo xam ne dañoo jàng alxuraan ba dof.
Ah ouais.
Ñu koy tari nii.
Est-ce que
Ay xale ndaw.
Léegi yow noo gisee ay xale yoo xamante ni da nga leen di gis ba ci TikTok bi, ah vraiment yenn coli ni ñuy sol ak yooyu, ñooñu loo leen di wax, sa xarit yooyu?
Sama xarit yooyu dama leen di wax rek yal na leen Yàlla xiir ci boppam te jubal leen ci yoon bu baax te jubanti leen.
Ah mais kan moo la wax loolu baaxul? Ñoom ñu ngi fii sol ay jumbax awut, ñu ngi sol ay body, mu ngi rafet, mu ngi macha Allah.
Loolu de Yàlla mu ngi leen di rëbb.
Ah.
Jigéen at Yàlla sutura bu mu ko may.
Waaw mais jigéen Yàlla sutura bu mu ko may, mais dara sol daggit nii loolu du dara, loolu affaire àdduna la rek.
Affaire bu baaxul de, àdduna bi moom moo ñu nar a dugal safara ñun ñëpp.
Ah mais Yàlla bari na njéggal nag Dieynaba nag ci Yàlla Yàlla Yàlla.
Bari na njéggal de, mais àdduna bi àdduna moom moo nekk loo xam ne ñun instant yi ñun ci benn gént dafa mel ni lañ nekk.
Yàlla.
Vraie vie bi ñëwagul de, àllaaxira mooy vraie vie bi.
Ah mais doo bàyyi ñu dund fii lu ñuy dund nii rek, àllaaxira ñun xamagul ñu fa nekk, du ñu dund happiness bi fii.
Bàyyi nga bàyyi ko te nga waajal sa bopp àllaaxira. Loolu moo tax benn saar ci alxuraan mu ñu wax yaa ibaadiya allazina am.
Waaw boo ko ah foofu saar boobu lu muy wax?
Waxu dee la, saaru dee. Ñu ne ana yéen ñu doon topp alalu àdduna, ana yéen ñu doon liini àdduna.
Ah loolu dana ami.
Am na kay.
Mais amul saar buy wax si ñun nag ñuy sol jumbax aawut yeeg daggit yeeg.
Am na saa de.
Am na.
Loolu mooy saawu dee bi. Yaa ibaadiya allazina amanu inna ardi waasi'atun fa iyyaaya fa'budun. Kullu nafsin zaa'iqatul mawt.
Ah loolu mooy boobu day daw yaram de.
Loolu aka loolu saar boobu lu ma jooyloo mënuma kaa sax wax.
Loolu mooy maanaam bakkan bu ñam dund rek dana ñam dee.
Loolu mooy la ñuy wax ci français chaque âme goûtera la mort.
Ah bon? Donc da nga jàpp ne ñëppay dee?
Kenn du des.
Ah tiens, bu génnal foofu waay, man damay des waay.
Kenn du des ci àdduna, incha Allah.
Ah, man damay des waay. Non sérieux, damay des. Ah, ñëppay dem.
Kenn du des.
Man mii damay dem.
Am nga nooy xamee dee bi dafa gaaw te ci dund bi ni ñu toll àdduna amatul benn solo. Dee ga dee dafa gaaw de, moo tax ku mun a jaamu Yàlla, loo mun a jaamu Yàlla, jaamu ko balaa ngay dee.
Ah, est-ce que xale yi dinañ dee?
Fii ngay gis ku juddu sax jaaree foofu dee.
Xale day dee?
Xale day dee de.
Ah, pour man mag ñi rek ñooy dee.
Non, xale day dee de.
Ah déedéet, pour man ñun mën nañu foo ba ci kanam, après bu ñu màggetee après ñu tuub.
Keroog rek am na sama benn morom bu fi gaañu fii nii daali foor, xale bu ndaw, amul sax 14 ans.
Ndeysaan. Est-ce que kooku dafa dee? Est-ce que dafa dem nelawi rek ñu ne dafa dee? Dee gars yi dañ leen di tiital de. Dee xoola ñii di amay 70 ans ñooy dee.
Déedéet, àdduna bi léegi tollatul foofu. Yàlla ku mu bëgg bu lii rek day ñëwaat si moom.
Ah, pour man xale yi ah.
Loolu moo tax nit bu deewee waara doo jooyal ku deeki de, yow sa bopp nga war a jooyal.
Ah bon?
Yow parce que dangay imaginer yow sa quartier foofu am ku fa dee, dangay xalaat ni malaaka mawtu dugg na ci quartier bi ba génn te kenn gisu ko.
Ah, kon nit bu deewee malaakal mawti day ñëw foofu.
Ñëw kay.
Lu mu fay wut?
Ruu bi lay xëcc.
Après?
Day xëcc ruu bi, après ruu bi day de ruu bi yëpp day daa lay accompagner ba fu mu lay suulee. Su fekkoon yow nit ku bon nga, suñ la suulee dangay jooy, mais suñ la posé question yi ma rabbuka, ma diinuka, comme ça kan mooy sa seigneur, ban religion ba nga bokk, kan mooy sa yonent.
Dañ lay posé yooyu question.
Ñett yooyu lañ lay posé ci bàmmeel.
Léegi boo ko xamul nag? Ah, boo ko xamul tamit.
Kon danga doon jàng alxuraan, mais niñ koy waxee nii naan Allah, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, l'islam, loolu su fekkoon yow jàngkatu alxuraan dëgg nga, loolu boo demee Yàlla moo koy def ci sa xel bi.
Léegi ñaar moo am. Léegi jamono ji nii yaa ngi Sénégal, dëgg la, yaa ngi ci réseaux sociaux bi nii, noo jàngatee Sénégal gi ñu nekk tey?
Sénégal bii nii, Sénégal bari nañ caaxaan te kenn su génnee wax comme ça rek tabaski rek ak korite.
Bari nañ caaxaan.
Normalement suñu wooree Arafat ba pare rek dañoo war a tabaski ëllëg sa.
Ah.
Mais kon dañoo Arafat, jël benn jour repos ko, tabaskiwaat, loolu muy ñetti jour.
Mais loolu sunu baaxu Sénégal la nag, loolu dafa yàgg.
Man de moom xawma kan man, waaye man moom ci lii bi man laa tabaski, ci jour bu ibaadu di tabaski laa dem tabaski.
Yow lan moo la jékki-jékki nga ne da ngay nekk ibaadu? Lu la poussé loolu? Man nekkuma ibaadu, sa yaay nekkul ibaadu.
Yàlla rek, ay kéemtaanu Yàlla rek. Yàlla su bëggee changer nit ki da koy changer.
Léegi lan mooy ibaadu?
Ibaadu su fekkee jigéen mooy nekk koo xam ne day jaamu Yàlla, koo xam ne day limité fréquentation wam, du bari wax, day du jëw. Te jëw moo nekk loo xam ne, papa, Sénégal valeur favoriser nañ ko léegi. Jëw moom moo jëw su lii nii toppee si mooñ Yàlla, lii nii jëw moo stop, parce que jëw yaa ngi lekk nit ki.
Ah, mais dëkk bi nag ñëppay jëw nag, Dieynaba nag, yow tamit.
Man de moom jëw lu ma koy dawee maa ngi koy mën. Sama xarit bi sax, sama meilleur ami bi, kooku su ay nit rombee mu si yow dama naan ko su ñu yoon nekku si, nañ si maanu, parce que du suñu problème, nañu wax ñun si suñu bopp.
Ah, kon boog ñu maandu boog. Nit buy romb bul wax si moom daal. Ah Dieynaba, ñun nga xam ne ñun jëwkat yi, yow fu mu ne nii ñun 10 personnes, neuf yëpp dañuy jëw.
Ah, ay topp kaa, ay wax si ay nit.
Ah Dieynaba nag, fii laa lay dooree are ba nga xam lépp dëgg la nag. Dag ñu bàyyi suñu topp kaa yi. Yow nag fii nag lay xeex ak yow. Yow nag yaa ngi commencé ëppal nag ay topp kaa. Ñun dañuy topp kaa ba mu neex. Ah, yow doo topp kaa. Ah yow Dieynaba nag, génnal ci li nga ne nag, topp kaa ak nu mu neexee.
Ibaadu yi loolu moo tax man ma dem si ñoom mu ñoom, parce que dañoo maanu te seen te lu seen lii nii.
Lu seen yoon nekkul, seen yoon nekku si. Mais Dieynaba, ibaadu yee ngi topp kaa nag fii. Ibaadu yi dañuy kaa sax.
Daañuy kaake.
Si lan la ñuy kaa ñoom? Xanaa ci diine gi.
Waaw. Mais kaa tamit si benn côté tamit am na yuy dimbali ay nit, yow comme sa genre yi ngay def ay social yi nii. Di
Social baax na.
Baax na kay.
Lan moo baax ci social?
Papa, yow mbaa xam nga li ngay dimbali si nit yi, Yàlla mu la koy fay, Yàlla dina la ko fay incha Allah.
Loolu nga yaakaar?
Te Yàlla du mësa seetaan sa njaboot, parce que yaa ngi dimbali njabootu jàmbur yi.
Ah, loolu de xaw ma ko woon. Ah bon, danga ko yaakaar wala lu am la?
Man yaakaar naa ko de, parce que sa njaboot fu ñu dem duñu am problème. Man maa ngi ni fu ma génn ci mbedd bi, nit yi jàmm lañ fekkan man, dañ may nuyoo di jàmm seteen man.